Jërë ngeen jëf mbokki réew mi, mbokki internet, mbokki bàyyi xel MPROD TV. Ñi ngi jàkkaarloog soose, waaye ñi ngi jàkkaarloog ab séeréer. Bete bete la ci wàllu séeréer ak nga xamante ni mooy wàllu soose, waaye muy kilifa di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla. Tey ñu war a waxtaanee, mbokk yi, xam-xam. Xam-xam am na solo, xam-xam am na njariñ. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg dayo waxtaan wi.
Auzu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Waa bismillah, ñoo ngi leen di nuyu, waa di leen di dalal, no di leen di ñaanal Yàlla, na Yàlla yëkkati suñu mbir, yëkkati seen mbir si barke waxtu bi nga xamante ne waxtu ñaan la, si barke waxtu bi nga xamante ne waxtu nangu ñaan la. Di wax waaw, bismillah.
Sëñ bi, tey bëgg naa ñu waxtaan ci yu bëree bëri, rawatina photo bi ñëwoon dafa génn te ñu bëri doon ci coow naan photo yonent bi la, te mu andi woon ay polémique ci internet. Danañ ci waxtaan, mais laata loolu ñu dugg ci li nga xamante ni mooy njëriñul secret sangat ci wàllug soose. Soose nga jàpp ne ci wàllum taal nit moo gën a gaaw, wala ci beneen côté bi ci wàllu séeréer moo gën a gaaw ci taal nit? Parce que sëñ Aliou, ci ñaar yëpp nga bokk, fan moo gën a gaaw ci taal doomu aadama?
Ça dépend rek si jë nit ki. Xam nga taal nit no comme rek man lu may faral di wax ne loolu noonu ji xam-xam la si nit ki moom lay nekk. Waaw, ji rawatinaa nag bu la Yàlla dimbalee mu jagleel la nga boole ay xeeti na xam-xam yoo xamante ne yu wuute la. Na buñ ne si soose wala buñ ne si séeréer, mun nañ ñoo dem sax no bo si li nga xamante ne moom mooy bambara. Waa ndaxte Yàlla dimbale nañu, réew yooyu yëpp def nañ ko. Wante nag comme je nit ñi ñoo ñu na gën a ji xamee si na kattani soose yi, loolu noonu suñu ñaan tamit waaw lu si na ëpp doole foofu lañ koy ñaanee. Na xam na nga boo xoolee moom yonent bi moom dafa ne elmu kullu shay'in afdalu minal jahli. Lépp loo xamante ne dafa nekk rek ñu ne lii nii ja xam-xam la, nga xam ko moo gën nga wute koo xam. Jokkoon ja xam-xam booy wut rek no wutal lépp. Waaw, ji nit ki nag nooy taalee nit, nooy ja sampee nit, nooy génnee ay jafe-jafe yoo xamante ne dafa nekk ci nit ki. Loolu ja xam-xam la boo xamante ne borom na xam-xam bi moo koy xam. Wante su fekkee ne taal la ji, wax dëgg Yàlla, loolu noonu nit ñi na xam nañ ñi si bu baax a baax, te képp ku samp ñu nekk ak moom rek taal nañ si ñu bëree bëri. Dafa am ñoo xamante ne si réew ma moom la ñuy nekk. Fii la ñuy nekk di liggéey jël lu ñuy jël liggéey si kurus. Ji wax dëgg Yàlla, ñoom ñuy gis seen bopp si li nga xamante ne moom la ñuy liggéey. Kon taal nit moom, xan damay faral di wax ne bu ma fekkee si soose yi, si xam-xami na soose laa koy taalee, bu ma fekkee si séeréer yi, si xam-xami séeréer laa koy taalee. Loolu daal moom la suñ borom dogal.
Wàllum kurus ak wàllum reen ak wàllum xas, waaye wàllum sunguf, ban moo gën a gaaw ci samp nit ki, yëkkati ko, fal ko, moo xam muy xëccoo dara mu fal ko ci fal moo xamante ni du gaaw ci doomu aadama yi folli ko?
Ja dëgg boo buggee dëgg loo xamante ne moom mooy dëgg, lii di ñaani kurus, man damay faral di wax ne yemut ak dara. Na kii ni xam nga tey boo gisee no xaatim ñëw, dara dara taxul koo jóg lu dul loo xamante ne gaaw la. Loolu moo tax no borom jël lasaraar yi ñu jàng loo xamante ne moom mooy ne elmul lasaraar, mooy no xam-xami mbóot. Tey xaatim dafa doon loo xamante ne no pour no soxla boo xamante ne lu teew la jooni jooni. Comme ñu ne tey de dëgg dafa am ja problème ak kii nii ja société am. Ja wala no comme tey Dëgg dafa am ja lu muy wuuti. Loolu moo tax ji nit di ja xisaab ja ay mbir. Comme tey boo jëlee loo xamante ne ja moom mooy na kii nii ji summa afidu min haysu afada naas. Ja loolu noonu no boo ko daggee ja mu rabba ja nga génnee si loo xamante ne moom mooy ja turi ja rawxaan beeg ja turi ja xuddaam bi. Ja nga boole koog waa joo xamante ne moo soxla ñaan bi, turam ak turi yaayam. Moom fu mu nekk no fu mu ne tël ja nit ñi dañ koy ràññee te mbooleem ji soxla boo xamante ne moom la doon ut, loolu noonu da koy am si saasi. Loolu moo tax nag ja xaatim jóg. Te loolu noonu ja xaatim moom buñ ko waxee rek moom ak kurus ñoo ànd. Moo tax su fekkee ne moom pour samp la bu dëgër boo xamante ne dafay dem ba faw, loolu man gisuma ji lu si mun ñaan Yàlla si kurus. Moo gën a gaaw. Ja xam nga ji léegi sax no boo xoolee jamono dafa yàqu, ji nit ñi changé. Na kii ni wante lépp xam-xam boo xamante ne mag yi ñoo ngi ko doon def, da nga doon gis no mu doon ay ja mag yoo xamante ne ñoom dañuy am doom, ñu xool ñaankat boo xamante ne wóolu nañ ko. Na kii nii ji ñu ne ko de, ah waaw, ñun dañoo am doom yoo xamante ne dañoo bëgg nga préparer ñu ko. Kooku noonu ba mu nekkee ja xale moom lañ koy na préparer mbooleem gaaf yoo xamante ne moom dafa nekk si kanamam yëpp ñu dàq ko. Mbooleem yiw yoo xamante ne ja war naa ñëw ñu ja xëcc ko. Kooku noonu dundam dafay neex te ay jëmbiram dafay leer, du am benn jafe-jafe. Ji loolu noonu nag dara yemut seek ñaani kurus. Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Aliou Mbodj waxtaanee na ko, muy mbirum ñaanu kurus di lu am solo ci doomu aadama, waaye di am solo ci jaam bi. Numéro Serigne bi 77 198 71 11. Numéro yi mu ngi noonu, am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Sëñ bi, ba tey kurus faa ñu waxtaan ci seet. Damay gis nit ñi di seetee kurus, mais ban façon seet moo gën a leer ci gis aajo jaam bi, mën ko wax jaam bi mu génne sarax mbiram faju?
Loolu moom ji ramlu la. Waaw, lu ñuy wax en ramlu. Boo xoolee moom ji 10 biddiw laak no juróom na benn, mooy no 10 no bunt ak no juróom benn. Loolu noonu ji seet la ji boo xamante ne seet bu mun a génnee ay mbiri nit la. Loolu nag tamit ja ba tey munoo koo ja maîtriser no te xamoo loo xamante ne moom mooy elmu nujum. Mooy këne biddiw ja nga xam ndax kii nii si zulmaaniya moom la bokk ja wala si nuuraaniya. Ja loolu noonu ñoo ngi koy jëlee si li nga xamante ne moom mooy tabiya doomi aadama bi. Loolu boo ko defee no ba pare no nga xool kii nii moom si ja adada ja samsiya la ja wala na adada na kamariya. Loolu noonu no kooko no xoolal dafa mel ni ja seetu la rek boo xamante ne ja daf lay won no ay mbiram. Mboolem ja loo ko si ne lii nii def ko, na kii nii bu koy def du toog weer boo ja xamante ne ja gisut ab soppeeku si mbiram.
Sëñ Aliou, kon mbir mu am solo la muy seetum ramli. Waaye seex bi, faa ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum këyit. Këyit tamit bëgg naa nga wax moom fan nga ciy jaar ak nit ñi ba saa su nekk ñu la ciy sant di la ciy gërëm. Fan ngay jaar ak jaam ñi ci këyit ba saa su nekk rek ñu bëree bëree bëri di feddali seen kóllëre ci sa diggante ak ñoom?
Loolu noonu moom ja comme sama ja wax yu njëkk rek na si wàll na kayit. Ja kayit moom du doon loo xamante ne ñaan bu métti la ja wala du doon ja loo xamante ne lu compliqué la. Ja gis nga ñaan boo ko ja maîtriser rek, pour nga xam ja buntu yooyu jaaree dafay yomb. Tey su fekkee ne si wàll ja kayit la, dafa am loo xamante ne moo nekk si suratul Yaasin. Dafa am ay na kii ni baat yoo xamante ne moom ngay jàng.
Te dafa am noo koy jàngee, noo koy kii ji wëlbatee. Moom buy dem rek, loolu nag no dafay tombe nga maîtriser juróom-ñaari rawxaani nit ñu weex ñi nga xamante ne ñoom ñoo tiimu nit ñu ñuul ñi. Loolu noonu ji boo ko ja maîtriser, ji waa ji ja fu mu mun a ja nekk, ji fexeel ja boo xam ne fu mu déposé kayitam. Loolu noonu boo koy def, ji xawma kan mooy ñàkk de ja, wante moom du si bokk. Foofu noonu rek moom la ñuy jaar ak gaay yi si kayit.
Sëñ bi, mbirum football tamit faaw ma laaj la ci, ndax xale yi bëgg nañ ko lool, rawatina pari foot. Secret football, ndax am na loo xamante ni mën na tax nit ki bu jëloon tey jii ab équipe wala chiffre, Yàlla dogal mu jëlee ci li nga xamante ni moom mooy ndam?
Ja xam nga ja man si sama na gersu, damay faral di wax ne boo xoolee ja football sax baatin la. Waaw, ndaxte boo xoolee 11 la ak 11 ak ji 22, ñoom seen ja soxla si kenn ret la nekk, bal bi. No fu bal bi féetoo rek, ñoom fa la ñuy féetoog moom. Kon si no 11 yi rek moom ak yeneen no 11 yi foofu noonu moom la na chiffre ja commencé. Si wàll ja football moom, gisuma ku ma si tollool si alam bi.
Football.
Waaw, no si no football. Si na kii ne ja pari foot. Boo ma joxee loo xamante ne moom mooy ja classement bi rek, ja mun naa laa wax ne diw dana dugal. Na kii ni mun naa laa wax ne ñii ñooy gañe, ñii ñooy gañe ji, ñii ñooy gañe. Loolu noonu ja bañ si nekkee ba tey, daanaka ji boobu noonu ji ay xale yu ndaw lañ. Gañe nañ coupe ba sonn. Kon wàll ja football moom dafa nekk mbir boo xamante ne luñ maîtriser la, luñ xam la, te ñoo ngi si na am ay résultats yu yéeme daal.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Aliou Mbodj waxtaanee na ko ci wàllum football, muy soose waaye di ki nga xamante ni moom mooy wàllum séeréer. Sëñ bi, fi mbas mi tollu déegi jamono ji, xalifa yi di wàññeeku, ñenn ci xale yi di wàññeeku, lan nga jàpp ne moo mën a muccal askanu Sénégal ci mbas mi nga xamante ni moo fi xew di Covid 19?
Lu leen mun a jëm muccal mooy sama waxi dëmb, mooy sama waxi tey. Mooy kene dellu si Yàlla, sellal, no bay mooy yu bëri yi tey saraxe. Te fexe di jàpp loo xamante ne moom mooy na xasbunallah wa ni'mal wakiilu. Waaw, fii nii ja wax naa fi bot sonn ne boo jëlee na xasbunallah wa ni'mal wakiilu, 19 chiffres la. Moom boo jëlee Covid 19, moom lañ ko tuddee. Te ñoo jàpp no si na xasbunallah wa ni'mal wakiilu. Loolu noonu moom mooy ja mucc bu rëy bi. Képp ku ko jàpp rek, yow Yàlla dina la ja muccal si balaa yi nga xamante ne dafay wàcc si réew yi, si gàllankoor yoo xamante ne dafay dal nit. Ja loolu nag, ji nit ki ja mun ngaa jàpp lim boo xamante ne moom mooy 450. Loolu noonu na képp na ku ko jàpp ak foo munta nekk, feebar lu mu am si réew, yow Yàlla dina la si muccal.
Kon mbir mi kon mi ngi noonu, leer na naññ. Dégg ngeen secret yi nga xamante ni Serigne Aliou Mbodj waxtaanee na ko jëmale ko ci réewum suñu gaal. Ba tey dëkk bi ñu ngi sëy rek, di sëy, di sëy, di sëy, di sëy, di takkante, rawatina célébrité yi. Mais am na loo xamante bëgg naa la ci laaj, muy gis nañ fan yi tamit kii di François Helena Gueye, moom ak waa kër Adji Sarr yi ñu ngi coowoo ci internet bi. Coowoo yi bëri na, ndijaay ji kii naan nangam sangam, kii naan sangam nangam. La moo tax Sénégal mënuñoo jékki-jékki rek jël benn mbir gas ko suul ko?
Ja xam nga ja man damay faral di wax ne ñooñu seen bopp moom la ñuy dundal. Ja ndaxte ja man ja mbir boobu noonu, ji wax dëgg Yàlla kenn gënul ma see takk man. Waaw, ndaxte ja Sonko ay no suñ borom dogal na ñoo bokk Casamance, yi ma xam seen waa kër. Sa Sikicoor Waaw, mooy na kii nii ne Ziguinchor. Ja ma xam ja kër yaayam. Ja kon man ja mbir boobu noonu, ja ay ja kilifa ñoo ngi si di si def no baatin, ñaan Yàlla ngir na kii nii ja mbir mi sedd. Ja wante tey benn waay bu nekk wala benn ja ndaw bu nekk ne États-Unis, ja bugg a jël ja mbir boobu noonu ja di si ja commerce ja pour ay mbir no boppam, wax dëgg Yàlla man kooku tayal naa sax di wax si ay ja waxam.
Si ñu laata ñu tàggatoo, ñu ñëw ci photo bi nga xamante ni génn na. Tam xarit tamit faa ñu wax ci tamit, waaye Mara, photo bi tamit da nga ci leeral, ñu soog a dugg ci tam xarit bi, at bu bees bi.
Waaw, xam nga ja photo bi mooy ret ja comme ja lu ma si wax, dafa am ay mbir yoo ja xamante ne chaque fois ret ji Yàlla ja buy ja waxal ji borom na xel yi moom lay ja waxal. Moo tax na chaque fois ja moo ngi ñuy ne ja afala taaqiluuna, afala tubsiruuna, ja afala tazakkaruuna. Yooyu noonu, ndax du ngeen ja am xel, ndax du ngeen xool, ndax du ngeen ja xalaat? Yooyu noonu yëpp dafa doon ay mbir yoo ja xamante ne moom ay nit lay ja waxal. Moo tax ja man ay mbir ja photo yeeg ay yeneen ak yeneen yëpp no man ja yooyu noonu sax no dama si tayal di ja wax daal.
Waaye lu toll ne photo yonent bi ñu ne am na.
Waaw, loolu noonu man damay ne na xër la ja. Xam nga ja nit ki loo bëgg si loolu lañ lay nax. Waaw, te nag wax dëgg Yàlla suñ papa boobu noonu na képp ku ko gis rek da nga ja xam ne ku jeex si yonent bi la.
Nit ku baax la.
Moom buñ ne ji Seydina mu Muhammad rek na mu jooy. Loolu noonu nag na sawqu la ji boo xamante ne nit la ak lu mu bëgg, lu mu bëgg na si lañ koy nax. Ja wante loolu ñoo ngi koy ne du photo yonent bi. Waaw, ñun no yonent bi gis buñ koy gis, loolu si gënt ja moom lañ koy xam. Waaw, si gënt ja moom lañ koy gis. Te dafa am tamit ay yeneen jaam yoo xamante ne Yàlla may na leen ñu mun a gis Seydina Muhammad si jaxratan wa yaxzatan, ñu gis ko nii jàkkaarloog moom si yëg loo xamante ne du gënt du dara. Loolu noonu nag jagleel la. Ñoo ngi ñaan ñun ñëpp na suñ borom mu yóbbu ñu si dayoo boobu noonu, ndaxte moom moo koy may te moo ngi koy maye si buntu ragal Yàlla, te buntu boobu noonu ñoo ngi si. Jo kon moom ja man damay jàpp ne na xër la ak nit ki loo bëgg moom lañ lay nax. Loolu noonu rek man moom laa ko di mun a commentaire.
Kon mbir maa ngi noonu, kon leer na nañ mbokk yi, xër rek moo waral li nga xamante ni mooy photo bi génn. Waaye ku ne xam na ne Baye Moussa Mbaye léppam Seydina Mohamed la, sallallahu alayhi wa sallam. Tam xarit ji, at mu bees la ñuy waaj a dugg. At mi tamit ñu dégg ne mooy atum jullit ñi, waaye ñu dégg ne at mi ci la Yàlla di programmer li war a xew ci at mi, te yi war a xew, yi ci war a xew dafa bëri. Kon sarax yell na ci, waaye fagaru yell na ci at mi.
Xam nga no boo xoolee no Yàlla si boppam léppam mooy moom ja ay no programme. Ja at bii nii nga xamante ne moom lañ nekk mooy ja Muharram, moom doon na ja weer boo ja xamante ne mooy weeri jeexiti ja ati jullit ñi di dugg ci beneen at. Mboolem dogal nag si weer bii nii moom la ko suñ borom di no programme. Moom ji yonent Yàlla Muusa, si weer bii nii moom la ko suñ borom ja mayee woon mu am ndaw si kaw ja Firawna. No yonent Yàlla Yunusa, si weer bii nii mooy jouri tamxarit, moom la ko suñ borom ja mayee woon mu mucc si biir jën gi. Mooy yonent Yàlla Nuuxu, si weer bii nii moom la ko Yàlla mayee woon si tamxarit mu mucc si gaalam ga moom ak ñoñam. Yonent Yàlla Ayub, Si weer bii nii ja la ko Yàlla muccalee woon si feebaram bu ja mag ba. Waaw, dafa feebar ja ba nga xamante ne ji Yàlla dafa def si jëmmam ji yëpp na ay sax di koy dundee. Moom moo doon wax ji alhamdulillahi ala kulli haalin, maa ngi sant Yàlla si mboolem dogalal. Si weer bii nii moom la ko Yàlla ji wéralee no si feebar boobu noonu. Ji weer bii nag moom doon na ji weer boo ja xamante ne nekk na ja at. Mboolem lu Yàlla di dogal ñu war a juddu ñépp, jour boobu noonu moom la ko no suñ borom di dogal. Ñu war a noon dee ñépp, jour boobu noonu moom la ko suñ borom di dogal. Ñu war a noon def accident, ñu war a ñàkk, ñu war a ja am mbooleem ja sëy yi, jour boobu noonu moom la ko suñ borom noo di dogal. Ji weer boobu noonu nag mooy que ne suñ borom no da see daxañ ay mbóot yoo xamante ne nag kenn xamut nu mu toll. Ji boo xoolee ñoo ngi ko ji suñ borom moo ngi ko jaglelee si ñi nga xamante ne dinaa wax seen tur. Mooy yonenti Yàlla na kii nii ne Ibrahima. Moom ja bokk na si ñu ko ji Yàlla jagleenu si na bés boobu noonu ja nga xamante ne ay yoon la, yooni ja sarax yoo xamante ne bépp nit bu ko def nga jaaralee ko si yoon, loo si sàkku Yàlla dana ko may. Ba mu jógee si yonent Yàlla ja Ibrahima na mu ñëw si yonent Yàlla Ayuba. Ja xam nga loolu noonu mooy lan? Daf la ne su fekkee ne bés bi moom dafa tombee ja bés yi si kii nii lundi, loolu moom mooy ja bés yi yonent Yàlla ja Ibrahima. Loolu dafay taxaw taxawaayu na buntu ja Ibrahima. Dafa am ay sarax yoo xamante ne moom la si nit ñi ñu war a def. Mbooleem ñu si def bu Yàlla di dogal mboolem lu baax loo xamante ne rek nekk na si, Yàlla dana ko dogal si moom. Waaw, ja sarax yi nag ja duma ko wax. Waaw, ndaxte ji Sénégal dafa doon léegi loo xamante ne ji borom ja xam-xam yi sax ñoom ji ñemeetuñ toog di développer seeni ja xam-xam ja ngir ñoo xamante ne ñoo ngi déglu di sàcc na ay xam-xam jaambur. Na kii nii nag ji ren jii nii moo ngi tombee si bés boo xamante ne moom mooy yowmul ja xamis. Waaw. Ji boo xoolee jour yi na Asura, Tasura la ji moom ak na Asura. Tasura moom mooy mercredi. Si guddi yooyu noonu moom mooy cere bi. Même jour boobu noonu tamit dafa am ay ñaan yoo xamante ne moom la suñ boroom digle pour ñu def ko. Ji wante nag jour yi Asura bi si boppam moo ngi doon yowmul xamis. Ji lii moom ja man ja danaa leen ko jox no balaay ngeen di dem no ngeen ci saraxe ko. Incha Allahu yaa rabbi, mboolem xëwal yu si nekk suñ borom no dana leen ko jox. Te suñ borom no dana leen boolewaat si ñi nga xamante ne nar nañoo fekkee déwén. Te suñ borom dana leen ja muccal si mbooleem no xay buy dal si kaw nit si ja at buy ñëw, ja suñ borom dana ko fànq. Waaw, moo tax daal dafa doon ji weer boo ja xamante ne képp ku xam ja njëriñam rek moo ngi si ja profito di si ñaanlu boo kiyee di si def ay no sarax ja ngir no suñu no borom ja mun laa boole si dogal yoo xamante ne mooy dogal yu rafet yi. Loolu daal mooy ji message boo xamante ne na tey mënuñ koon bañ a jàllale.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, ja xanaa di delloo nit ñi. Waxtasimu bi hablillahi jami an wala tafarraqu. Waaw, nañu Ja àndoo ja ñun ñëpp ñu ngoyaanu si benn buum boo xamante ne mooy buumi suñu no borom, ñu bañ a taqaloo. Te ñu bay loo xamante ne moom mooy naxante bi. Loolu noonu dafa doon loo xamante ne moo bugg a yàq suñu réew. Te réew mi, wax dëgg Yàlla na ay nit ñu baax ñoo fi nekk. Ja ay nit ñu sell ñoo fi ja nekk. Te boo tey nag mbaax moom dafay woy rek. Waaw, ndaxte ja albirru laa yabla wal janbu laa yansa wal dayaanu laa yamut ihmal ma tasha kamaatu diinu tadaanu. Mbaax du ràpp mukk. Ja bon tamit noo du dagan mukk. Ñaari yoon la nag boo xamante ne yoon bu nekk rek no suñ borom moom dina ko fay. Ja kon ngir Yàlla nañ leen tànn yooni mbaax te fexe ñu nekk ci mbaax ja ngir réew mi ja mun a suuxale ku nekk réew moo xamante ne ji ñun ñëpp nuñ ko bëgg a tabaxee ja foofu noonu dañu fa àgg. Tey daal lii moo doonoon ji message boo xamante ne ji mënuma ko woon no bañ a jàllale di wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Aliou Mbodj tàggatoo na ko, muy waxtaanu am solo, waaye di ay dénkaane yoo xamante ni jëm na ci at mu bees mii ñuy dugg di tam xarit. Waaye li xew ci dëkk bi, mbas mi tamit, dégg ngeen li nga xamante ni leeral na ko ci. Kon yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi doon toog di ñu suivre ci MPROD TV tey, sa xel dal na, ndax tegtal ak ngëneel ak li nga xamante ni mooy laaye biire xam-xam bi feeñ ci jotaayu tey bi ñu seqoon ak Serigne Aliou Mbodj, le grand marabout socé. Numéro téléphone yi 77 198 71 11, 77 198 71 11. Serigne Aliou Mbodj lañ dalaloon jotaayu xam-xam. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.